Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Birama, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah, Mamor.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sama ñetti saa si foofu, di ñaan gudd fan ak wér xéewal.
Aha, di la ko delloo.
Di siyaare monsieur Mabba ba ca Fatick, di ko ñaan gudd fan ak wér xéewal ak rakkam. Su loolu jàllee nag, li nga xam ne président wax na ko, kàddu yu am solo la yu ñu war a rafetlu, war koo dégg xel. Parce que vraiment ab université wala benn école nekkul toolu xare. Ku fa dem jàng wut xam-xam moo la fa yóbbu. Ñibbi xam-xam ma nga jëfandikoo ji ko. Waaye ne fa di bind loo wër te bind ci ay internet, wala nga fay saaga ay nit, wala nga fay wax lu bon, loolu taxul élève a jóg, taxul école a jóg. Ku dem ci école say bokk ñàkk ci yow alal bi dul jeex, di la fayal, di la defal lu ne. Vraiment boo dee war ngaa góorgóorlu ba yenn yi duñ la ci dégg, ba nga génn ca njàng ma dem jariñu ci, jariñ leen ci, yor ci say wajur di leen ci faj, buñ feebaree di leen ci dundal. Ñu di la sant di la gërëm, nga am ci ak jàpp dal, ndax loolu mooy rôle nit ku baax. Mais léegi jamono ji yàqu na yàqu koo xam ne ñu bon ñi ak internet yi ak réseaux sociaux yi yàq nañ askan wi ba nit ñi, xale yi xamatuñ lu ñu war a bokk ak lu ñu war a bokk. Lu ne dañ cey jéem a dugg, te yooyu du rafetul ci am réew. Nañ waxante dëgg, yooyu rafetul. Nañ jéem a changé seen comportement yi ñor te kuñ ci jàpp daañu la teg soon say bokk mer ci du tee dañ lay yóbbu ci fa mbaxana doone benn. Parce que nit ku baax da ngay wax lu baax, di def lu baax, ndax nga am mujj gu baax. Waaye di wax lu bon, di roy ci nit ñu bon ñi, lu ne nga dugg ca, yooyu amul benn njariñ. Te nit ku am maanaa du ko def, ku tekk dara du ko def, ku mujj bëgg a tekk dara ëllëg it doo dugg ci mbir yooyu. Nañ moytu ko wax yu ñaaw yi, wax yu bon yi. Waaw, loolu baaxut. Su loolu jàllee it, nawet bi ñu dugg yàlla nañ ci àggal, yàlla nañ ko àggaleeg jàmm. Ca mbas mi jóge fi ba faw bañ fay ñëwati. Mu ngi dellu gannaaw, yàlla na gën a dellu gannaaw. Ndax vraiment nit ñi bëgg nañ ko, na kilifa yëpp continuer ñaan yi ñu doon def, ndax ñaan mooy gànnaayu njullit. Bu lu nu ñaan mooy leneen mënu nu koo may. Boole ko digle kër docteur rek, buñ boolee ñaar yëpp ak di ñaan, suñu borom dana ko fi jële, def fi nawetu jàmm, élection yi ñu dugg ceeg jàmm ak salaam, génn ceeg jàmm. Le meilleur gagne. Ku bëgg a gañe nag da ngay def nu ku bëgg a gañe def, na monsieur le ministre Makhtar Ba def ak Abdoulaye Ka ca Touba, di liggéey ci seen gox lu leen jëriñ dara.
Jërëjëf Mamor Dia ca Patte d'Oie. Ñu jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Bonsoir.
Aha, Mbaye.
Mbaye Laye moo nekk ci buum bi. Waaw, Mamor Dia daa génn rek ma dugg ah.
Waaw.
Waaw, bëggoon bokk ci débat bi, Birama.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Bon, d'abord di nuyu Khady Sène, sama jarbaat la. Di nuyu yaayam Ndeye Assou Sall fële ca cité gendarmerie Jaxaay. Di nuyu papaam nag, papaam opposant la, tonton Ndiogou Sène. Bon Birama. En fait yar ak tey wax naa la ko démb. Président loolu la woowaat jeunes yi, loolu la woowaat élèves yi. Dafa ba ci ñi nga xam ne sax dañoo dugg ci wax sa xalaat yi sax, war nañ roy ci président Macky Sall. Mu war leen ni yar ak tey moo ko indi fii mu nekk. Yaradiku mayewul dara. Président li mu wax dëgg la, dañ koy dëggal. En fait boo gisee ma lay ne coow lu du fi jug, coow bu dem ñu indi beneen. Saboteurs yi doon saboté mbas bi, di ñuy dégg ne mi ngi wàññeeku, dañuy xambaat. Ñi doon takk masque yi, continuer ngeen takk ko parce que jur na njariñ. Dara bu ñu leen ko waxee mu jur njariñ, da ngeen ko war a continuer di ko def. Mbas bi bu fi yàggee da ngay sonn ma sonn, parce que dafa am yenn bon ordre yoo xamante ni foog njiitu réew bi joxe ko, foog ministre intérieur teg ci tànkam, xool ñi nga xamante ni mooy delloo mbas bi ginnaaw, mu jàppale Ablaye Diouf Sarr bi nga xam ne perdul contrôle benn yoon, benn yoon. Di ñëw ci mbiru meeru Ndakaaru. Meeru Ndakaaru nga dem toog place am, parce que acte trois bi dañ ko voté ci référendum bi mu jàll. Am na moomeel yoo xamante ni moo ko moomoon, léegi moomatu ko. Acte trois bi boo ko wax, Alioune Ndoye dafa yaru, meeru Cambérène dañoo yaru. Gis nga yar ak tey moo tax élection bu ñu dem ñu gagné. Coow li du fi jóg. Li tax Birame maa la koy wax démb, li tax ñu bëgg a tardeel kii bi, sa waay déposé Wardini pour tardeel lii bi, procédure bi pour élection yi jege si, ne voilà waaw waaw, te président bu tranché ñu ne voilà président kee la jàppale parce que kee moo bokk benn bokk yaakaar. Loolu lañ ci jublu. Coow li du fi jugee. Billaahi bu élection amoon suba suba ñu damm leen, dañ leen dóor ba damm leen, parce que façon de parler la. Du dëgg, dañu yaraat suñu kàddu yi. Président ñi koy xas ñëpp di ko tooñ ñoo ko mag. Du dëgg. Président Macky Sall yar la woote ak tey mooy dirisam.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Lay ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima. Ñun de d'accord nañu ci li président Macky Sall wax ci parc automobile bi.
Mais liñ koy ñaan rek bu mu doon slogan. Parce que ñun bi ñu juddoo ba léegi dégg nañu ni dañuy changer parc automobile bi te mësta am. Ñun bi ñuy juddu 505 fii lañ ko fekk. Ba léegi 505 ñu ngi transporter ay individus di leen yóbbu dëkk ba dëkk. Te loolu ñëpp xam nañ ni jaaduwul. Beneen bi ci école bi. École bi lépp lum ci mën a investir, mi ngi wax ay lycée d'excellence. Mais loolu yëpp amul solo ci école. Gis nga école. Lycée yëpp ñoo waroon nekk lycée d'excellence tout au Sénégal comme le font d'autres pays. Parce que ci enfance bi, ci primaire bi la ko war a tàmbalee. Waru ko tàmbalee sax ci lycée bi. Parce que là-bas c'est trop tard. Parce que seuls les privilégiés ñooy ak si foofu lycée d'excellence. Ñi nga xam ne ki seen baay yi ak seen yaay yi am nañu moyen fay ay professeurs yuy encadrer seen doom yi. Ñoom rek ñooy àgg ci lycée d'excellence bi. Kon li ma doon wax mooy dellu si. Les plus riches vont être plus riches, les plus pauvres plus pauvres. Loolu politique boobu rek lay indiwaat. Ci primaire bi lay tàmbalee, mu ne école Sénégal yi yëpp dama koy defaraat. Tous les enfants, je veux qu'ils soient des excellents élèves, muy ci daara bi, muy ci école officielle bi. Bu ko defee dina am ay njeexital balaa ñuy àgg ci lycée ba. Dina sénégalais yëpp 80% dinañu excellent. Mais su ne ay lycée d'excellence rek lay réglé, kooku c'est inéquitable.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Allo.
Allo.
Waaw, kooku.
Waaw, Sylla di wootee fii ci London.
Aha, Sylla, yow la ñuy teewlu.
Waaw, bëggoon a wax ci accident bi amoon barki démb rek ci Kaolack.
Waaw, ak parc automobile bi, waaw.
Waaw, mu metti lool nag. Waaye woto yu mag yooyu seen accident yi li ko waral daa bari lool, ndax woto yi ci ëpp ñi koy dawal xamuñu li ñuy daw ñaata la. Woto nag boo ko dee dawal te li ngay daw xamul lu mu toll, moo waral ngay musiba yooyu di am. Benn oto boo xamante bi transport yi muy bus yi boo xam ne am na compteur boo xam ne ma ngay dox amut. Boo ci yëral du compteur ba du dox. Ki koy yor lim ci li nekk ci boppam rek la koy xame. Loolu nag moo waral jéye yu métti yooyu. Waaye xam nga loolu fenn fu ñu war a mën a dawee aw xel ba war a def jéye ju mel noonu amut. Waaye boo yoree oto di ko dawal gisoo compteur. Waaye boo dee dawal oto di gis jàkkaarloo ak compteur bi, léeg-léeg nga sa xel dem ci naa fii de 100 nangam ëpp na fi, fii de 100, 130 ëpp na fi, fii de 80 doy na fi. Loolu yëpp da lay dimbale ci li ngay dawal. Waaye dañuy téye rek. Léegi nag bu dara ñëwee rek ñu ne bëre rek, duñ xam fu njëkk a jot yan ko oto bi. Accident yi nga gis yëpp, dee yu métti yi, loolu rek moo ko waral. Benn woto bu ci te loolu yëpp ñi ko war a contrôler contrôler wuñ ko. Leneen la ñuy xool waaye xool waaye woto buy daw da ngay xam li ngay daw ñaata la. Foo war a daw 50 daw ko fa, foo war a daw 100 daw ko fa. Waaye oto boo xam ne yow da ngaa teg sa tànk rek di accélérer rek téye, boo yemee ci dara rek yan ko ci loo njëkk a jot. Loolu rek la, loolu rek mooy problème bi, waaye du leneen. Ñi koy dawal mën nañoo, waaye li ñuy dawal xamuñu li ñuy daw ñaata la. Mën nañoo dugg biir dëkk sax di fa daw 100 te xamuñu ne ñu ngi daw 100. Oto day am contour, ngay xam li ngay daw. Foo tollu xam, waaye loo xam ne doo ko xam. Ñu ngi koy ñaawlu de, metti na lool de, waaye daal ñi ko war a faj ñoo ko fajut. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Sylla ca London. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama.
Waaw, Malick.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Ah, kon gars yi lonki leen dem wékkoon ngeen.
Ba 21 heures, waaw.
Ba guddeeg jàmm. Birama, wax nga njóobeen yekk yi de, waaye séeréer yi war nga leen wax ci cere ji de ñu def ndànk.
Séeréer miin na cere.
Ak Adama Ndione ak kii daal. Maodo Faye daal war ngeen a def ndànk. Miin ngeen cere, waaye li muy àndal ngeen miinut, liñ ci boole ci tamxarit bi moom ngeen miinut, Birama.
Aha.
Man ma yaakaaroon ne parc bi changé nañ ko ba pare.
Ah, changé guñ ko de.
Jàpp nañ date wala dañu wax noonu rek teg?
Defaat nañ déclaration daal.
Waaye jàpp ñu date.
Déedéet, dégg guñ. Nee nañ fii balaa fii rek, balaa at bi di jeex quoi.
Ah, balaa at man mii wala meneen muy ñëw? At mi rek lañ wax de.
Non, mii 2021 bi.
Birama, dañu daje woon fi, xaw ma jam ñaajo, xaw ma fan, gaare ay camion ak i biis, ñu ne dañuy changer parc bi, joxe ay caabi. Ne dootu yàgg affaire bi pare. Man defe naa ne loolu féete na boor. Waaye dinaa la xamal leen de, Birama. Benn changement buñ ko mën a changer. Te du dañoo am société oto bu ñu indi fii mu nekk ak ñoom, muy ñaari société ba ñett ñu mën a concurrence. Ñu am pièce détachée. Ci ferraille dong la ñuy delluwaat. Lenn nag man dinaa ko proposer, dinaa ko wax. Booy boo tam nga xool camion yi daw foofu ci Sénégal. Li ci ëpp yëpp camion yi France la. Du ma tudd nag seen tur, waaye camion yi France la. Boo xoolee 40% wala 30% léegi léegi nii nii yu France lañ. Booy boo rek nu dellu France, wax leen modèle bi ñu bëgg ñu defal nu ko, comme li waa ji si la génn wax. Nu def ay tachygraphe yoo xam ne booy daw, bu la police arrêté wala gendarmerie, dina xam loo doon daw. Boo accidenté, dinañu xam ñaata heure nga daw ak foo waroon a taxaw, da nga ko xam. Ñu defaral nuy camion yu dëppoo ak suñ réew moomu, indil nu pièce détachée nu mën bu.
Jërëjëf Malick Sall, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Ci kanam tuuti bu 18h jotee, kii la di Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon, wala boog El Hadj Malick Ndiaye mooy ñëw ak yéen ci lu jëm ci wàllu tirage au sort bi foofee ca Cameroun 2021, ngeen ànd ceeg moom. Laata loolu, lii lee di Sud Éducation moo ñuy wutu ci togg gi. Ñu bàyyi leen nag Alassane Thioune, ngeen wéy ak moom ak programme seen rajo.